Salaamaaleykum internautes yi, nuyu nañ leen, ziar leen. Ñu ñëw ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Laataa ñu ñëw ci yaatal gi nag, dañuy ñaan képp kuy gan ci page bi te abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi, ndax lu ñu dugal rek nga bokk ca ña koy njëkk a gis. Ñu ñëw ci yaatal gi. Fële ci Allemagne, championnat ba nag door na démb. Club bii di Bayern de Munich moom moo ko ibbi mook Francfort. Bayern nag moom moo am ndam lu yaatu ci kanamu Francfort, 5 buts à 1. Doomu Sénégal bi Sadio Mané doxal na ci bi la match, dugal na première bi moom foofee ca Bundesliga. Kimmich tamit dugal na, Pavard, Musiala dafa def doublé, muy doomu allemand bi nga xamante ne démb dafa doxal bu baax a baax. Gnabry tamit dugal na. Également championnat bu France Ligue 1 commencé na tamit démb. Olympique de Lyon ñoom ñoo ko ibbi, ñoom ak Ajaccio, wante Lyon moom moo gagné Ajaccio 2 buts à 1. Tête moom moo dugal ak Alexandre Lacazette dugal na moom tamit, def passe décisive du côté de Lyonnais. Moom Lacazette nag fële la jógee ñëwaat ci club bi nga xamante ne ñoom ñoo ko formé, muy Lyon. Fële ca Angleterre tamit championnat ba commencé na dem, muy Premier League. Arsenal ak Crystal Palace ñoom ñoo ko ibbi. Arsenal moom moo gagné Crystal Palace 2 buts à 0. Gabriel Martinelli, doomu brésilien bi, moom moo dugal beneen bi. Waa Crystal Palace ñoom ñoo ko dugal contre son camp la. Arsenal nag ren jii dañoo taxaw bu baax, ndax dañoo defaraat seen équipe bi, am ay ndaw yoo xamante ne jamono yi dañoo taxaw bu baax. Kon Arsenal nañ leen bàyyi xel ci championnat bu Angleterre ren jii. Six club yi nekk fële ci Angleterre soxla nañ doomu Sénégal bii di Bamba Dieng mi nga xamante ne coach Olympique de Marseille boobu jamono yi contre ci moom muy Igor Tudor, ak club bi tamit dañ ko bëgg a jaay. Jamono yi nag six club yu nekk fële ci Angleterre soxla nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ci xibaaru The Athletic, club bii di Leeds United soxla na ko, Wolverhampton, Everton, Crystal Palace, Newcastle, également West Ham tamit soxla na ko. Wante jamono yi bu ñu sukkandikoo ci xibaar bii di The Athletic mi nga xam ne Leeds United moom moo gën a soxla doomu Sénégal bi, ba jamono yi commencé na dox ci ay mbiru Bamba Dieng ngir nga ni ko ci seen club ba mu dox. Ñu jàll ci Saliou Ciss mi nga xamante ne seq nag waxtaan wu yaatu ak Stade yéenekaay. Moom nag jamono yi ku ne xam na amul club. Moom nag ñëw na ci loolu mi nga xam ne jamono yi mi ngi waajal bu baax a baax, donte sax amul club, wante jot nay offre club yu bari. Jamono yi ñu ngi xool loolu lépp mook entourage am. En tout cas bu jotee neneen dina def choix bi gën ci moom, choix bi nga xamante ne mooy gën ci carrière am. Nee na on verra, balaa yàgg rek dinañ koy gis ci club boo xamante ne tey jii fa la bëgg a nekk te ñooy am projet sportif bu baax a baax. Nee na nekk ci club bu baax nag du da ngay dem ci Olympique de Marseille, wante li gën ci moom te Yàlla nar koo def ci moom mooy mu am club boo xamante ne dina fa mën a nekk te dina am projet boo xamante ne dina fa mën a wane boppam. Barça ak Chelsea conclure nañ accord ci mbir yu Marcos Alonso, doomu Espagne bi. Jamono yi waa Barça soxla nañ ko lool ngir indi ko seen club ba mu doxal fa. Bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano, Barça ak Chelsea ña nga ca waxtaan yu mujj ya ngir lépp yemb ngir doomu Espagne bi dem fële ca Barça xaatim fa ak contrat. Frais transfert bi nag mi ngi toll ci 10 millions d'euros. Fekkee ci wàllu condition personnelle nag, Marcos Alonso ak waa këram ak waa Barça dëppoo nañ ci ay kàddu il y a 3 mois. Kon fa daanaka mbir ya yemb na ci diggante Barça ak Marcos Alonso. Ñu jeexalee ak El Hadj Diouf mi nga xamante ne seqoon nag waxtaan wu yaatu ak RMC Sport. Moom nag foofu laaj nañ ko fa ci diggante Neymar ak Mbappé, kan moo ci yor style bi nga xamante ne yor na ko. Mu ne Neymar, parce que Neymar moo gën a doon footballeur, nekk phénomène ba pare doon créateur, te moom noonu la meloon. El Hadj Diouf nag ku ne xam ne régal la woon, joueur la boo xamante ne très technique, à l'aise avec le ballon, macha Allah. Doomu Sénégal boobu ñëw na ci diggante Neymar ak Mbappé. Kon moom Neymar la gën a nuróol style de football que Mbappé. Kon mbokk yi, loolu la woon di wax fi la ñuy ndar képpale xibaar yi. Dañuy wax ba beneen yoon ci suñu yeneen vidéo ci kàttanu Yàlla.